Góor war na jonge wala warta jonge? Ah, loolu question bu ma neex lay doon. Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou ma ñu waxtaanaat ak yéen seen chaîne Mananchou TV. Di ñaan jàmm Sénégal, di ñaan suñu borom teggal ñu balaa boobu mi coronavirus bi, yàlla ñu ko Yàlla tegg ci àddina wërngal këpp. Di leen jaajëfe bu baax a baax a baax. Tey nag question bi moom dafa nekk question bu àllaa dawme. Thème bi day nekk thème bu neex parce que góor war a jonge, góor dafa war a jonge, góor dëgg dafa war a jonge, jonge piir. Góor dañ naan jigéen dafa war a jonge, mais góor mu war a gën a mën a jonge ko jigéen. Sama gars yi, ko abonné gul Mananchou TV bi, yeboo nga abonné ci ko, ndaxte am na benn cloche bu rouge bu nekk en bas. Soo ko bësee nga abonné, nga aimé, nga partagé, bépp notification bu ñëw yàgg njëkk a am. Seeni commentaire ñoo ngi koy xaar ci suuf, nga xam naa ne moo ñuy dooleel, daf ñuy neex loo pour ñu mën a partagé ko bu baax a baax. Na Mananchou kër la, saa su ne dañuy waxtaan la nga xamante ne chaque jour lu ñuy avancé la, chaque jour phénomène bi lëmbee réew mi la. Thème bi nag dafa neex parce que góor ñu bari dañ ma ko yàgg di laaj: góor na la war a joŋee, góor dafa war lii, ndax góor bu jonge dafa ñàkk fayda wala doo yi wala façon bu ne dégg naa ko. Mais pour man, góor dëgg, soo bëggee bari ay soxna wala nga war a mën a téye sa soxna dëggantaan bar koo téye, dangay jonge. Jonge nekkul cadre rek ci kaw lal rek nga bégal ko rek mu jeex dem na. Non, non, dafa am yenn feem yu ndaw yi nga xamante ne jigéen da koy neex góoram di ko mel si maalam kàllaamam. Wax ju neex sarax la. Sa soxna danga ko war a nengal, danga ko war a nengal nengal, di ko neexal, di ko def comme bébé, di ko aayoo dende, di ko wax wax ju neex, wax ju dal. Loolu day defal jigéen, loolu day dooleel jigéen. Waaye bu fekkee ni sa jabar doo ko neexal, sagel nga génn si biti nga neexal ko, feccal ko, wayal ko, tëggal ko, taggal koy maamam lépp, ah, amul sens. Ka nga takk def ci moom ñeent ak trans, yaakaar naa ci ko nga war a gën a mën a jógee. Sa jabar bu sañsee, danga ko war a apprécier. Am manam tey nag fi nga génn baax na de, waaye itam yi la nii jay ko. Jigéen dafa soxla ku koy jay, surtout jigéen ba nga xamante ne dafa nekk jigéen ñi ñëpp ñoo presque, boo xoolee ñooyam presque dañoo bëgg ku ñuy jay. Bëgg nañ góor gu ñu xamante ne daf ñuy dooleel. Jigéen dafa bëgg góor ba nga xamante ne chaque fois da koy motiver, te motivation boobu ngay def ci jigéen mooy tax moom muy gën góorgóorlu sa côté, mooy tax mu gën la jox cër, mooy tax mu gën la bëgg, mooy tax mu gën a sawar say mbir. Waaw, tey ji boo xëyee dem liggéey ci, envoyé ko benn texto, envoyé ko SMS, moo xam WhatsApp wala message normal, baa nga def sa benn selfie bu ne mut, toog sa bureau wala yaa xam fooy liggéeyee, nga def sa benn selfie bu baax, envoyé ko, nekk dama toog sama xel nekk ci yow. Am na yenn wenn moo soo koy envoyé jigéen da koy neex, moom day sentir ne moom am na ci lu mu nekk, day sentir ne am na ku ko téye, day sentir ne moo ci ay loxo yu koy nenga nengal. Jigéen dafa soxla loolu, te góor dafa war a jonge ci côté boobu, te loolu ci góor la bokk, góor jonge góor la. Ñun jigéen li ñuy def suñuy feem di marqué suñuy ay empreinte ci yéen pour mën leen téye, yéen da ngeen war a mën a marqué seeni empreinte bu baax, bu bari doole. Su ko defee yéen suñu xel day ne ci yéen. Bu ñu toogee seconde suñu bopp yi day toj, nga jigéen toj boppam dafa yomb. Boo amee pause, envoyé ko, woo ko. Soo amee temps, woo ko, dama woo ko, wax ak moom, yëg ko, wan ne ko yaay sa xelañ ci moom. Même doonte yaa ngi 109 ak jamono bi doon ni moom, góor ñi ñëppay doxal, xam nañ ko, mais doonte yaa ngi doxal, mais sa jabar boole ko ci biir sim. Sa jigéen chaque jour lu muy def ba di la reconquérir. Yow góor da nga war def chaque jour, dama jàpp de góor da nga war chaque jour di doxaan sa jabar. Sa jabar da nga ko war di ko doxaan chaque jour. Ni ngay naxanteeg yeneen jigéen ba li nga bëgg di ko am ci ñoom, soo ko naxanteeg sa jabar danga koy am. Kàllaam wax ju neex sarax la, wax naa ko léegi sama biir wax. Sa jabar bu sañsee, apprécier, su toggee, apprécier ko. Jigéen dafa soxla loolu, nga koy sikkil, di ko sànni ay petit mots, da koy neex, ndax loolu mooy tax moo koy gën a source de motivation la. Bu nekkee ci waañ bi di togg, ñëwal jàppale ko. Waxuñu ne nga nekk di waas ak déedéet, nekk ca waañ bi doon sa defoo dara sax, xaw def def lu sax, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom. Même boo ko defulu dara ca waañ ba, toogal ca wetam di waxtaan ak moom. Loolu ci xeetu jonge la bokk. Créer complicité seen diggante yéen ñaar, ba du ruus di la wax dara, ba du am kersa di la wax dara, ba du ragal.
Jàkkaarloog yow, wax ak yow yenn yi. Loolu lépp ci xeetu jonge la bokk, ndax boo yóbboo sa fitu soxna, loolu bokku ci jonge. Jigéen dangay def tout mu ñeme la. Su ko defee moom ay source d'inspiration day gën a yomb ci moom pour mu mën ko def. Góor boo demee liggéey wàcc, gis nga mu rafet, jënd ko sa soxna, ci jonge la bokk. Bul xeeb, romba sa benn chips sax 10 dërëm wala bu 5, jënd ko sa soxna, ñëw jox ko. Day xam ne am nga foo ko teg, day kontaan, loolu da koy bëggal. Nekkul ne xaalis moo yor jigéen, nekku ko jël sa kër defar ko ba mu ne mu taaral nga dugal sa soxna, loolu moo yor jigéen. Déedéet, jigéen ay astuce yu ndaw moo koy mën a téye ci yow. Mën nga bañ yor dara, nga takk ko yor 19 jabar, day toog sa Yàlla muñal la te yaa rek tax. Ndax lan? Am nga foo ko teg. Am na yenn kàllaam boo koy wax jigéen, dalay naw, dalay téye, day xam ne am nga foo ko teg. Mais am na yenn wax ju ñagas, même boo yor àddina ak la ca biir, du la faale, du la lijjanti, soxlawu sa dara. Te loolu moom maar de ismi. Am na góor ba dañ ma ko naa man dama yor naa lépp, maa ngi liggéey, yor naa xaalis, yor naa kër, yor naa oto, te man mënumaa fexe ba am normal sama jabar daal, mënuma am jabar, mënuma am dara lu mu bëgg ci moom. Est-ce que sa jabar am na lu mu bëgg ci yow? Affaire bi donnant donnant la, donnant donnant la. Jigéen bu lay jox danga koy jox, jigéen bu lay defal danga koy defal. Jigéen bu lay ñëw di la wax wax ju neex, di la woole papa, mon cœur, dati, façon wax ju tur bu neex mu la koy woowee pour mu neexal sa diggante. Yow de ko rendre la moindre de sa pièce, de ko woowee lu neex, sama lingeer, façon tur bu ne am na fi, amour, bébé, xoolal noo ko sentiree. L'essentiel lépp lu weex na ne fexe na jóge sa xol le moom koy sentir, loolu da koy motiver. Mais loolu boo ko dul def, góor ñu bari ca doxaan ba daal lañuy profité daal jéem a guux sa xel. Bu la xasee ba takk, pare nañ ci. Amaana su duñ la sa takk, muy doxal la yow weer, 2 weer, arrêté na rythme bi ñu doon demee ak yow. Te c'est pas ça, du noonu. Góor li ngay commencé naturel, jigéen dafa soxla wax ju neex, léegi koy déglu. Dañu xam lan moo suñu problème ñun fii ni ku ñuul, jigéen ñi ñooy déglu góor ñi, te góor ñi duñu déglu jigéen ñi. Loolu bokku ci jógee. Góor, tànk yaa ngi déglu sa soxna, ni nga mën a manipuler li nga bëgg ci moom, di nga ko def. Jikko yu la naqar ci moom, mën nga ko dindi à travers communication bi nga di def. Mais fekk doo communiquer ak sa jabar, sa jabar xamoo lu ko neex, xamoo lu ko naqari, xamoo ay couleur am, xamoo ay goût am, xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ. Au contraire, moom moo la xamal lépp. Day mel à la fin moom mooy sa yaay. Te noonu relation bi demee noonu. Bu ngeen nekkee couple, da ngeen nekk couple, da ngeen di partageante, nga koy déglu mu lay déglu, nga koy conseil mu lay conseil, ngeen di partager mu mën a neex. Jonge nag ci góor bokk na weer dee, même bu weer deewul sax, sa jabar nekku da nga sekkante moom rek jox argent de poche pare nga ca, déedéet. Des fois nga daj daal ci benn coup, yëkkati sob xat jox ko xaalis, day neexal mbëggeel, day dëgëral mbëggeel. Yëkkati xaalis jox ko soxla na ay achat, amaana bëgg na changer garde-robe, bëgg na la defal surprise, amul xaalis peut-être, wala peut-être bon yoru xaalis joxoo ko ko, wala moom tamit liggéeyut, ndax du c'est pas évident ñëpp jigéen ñëpp mën defal seen jabar, seen jëkkër surprise. Tey boo ko dul jox du ko mën def. Góor yu bari li ñuy kaas ñoom ñoo koy def, moo tax ñoo amuñu ko seeni soxna. Soo bëggee dara sa soxna, yaa koy njëkkee. Bëgg nga sa soxna te taal la cuuraay bu neex, mu defal la ay sale sale, ay feem, yaa ma gën a xam. Jege ko, xool nga ne yow ak coiffeuse bi amul dara, xam ne ne tey yorul xaalis, te néeg bi danaan xeeñ neex, kër gi danaan xeeñ neex, gis na ne moo ngi taal ko kese. Maa lay conseil, demal ba sa Cheikh cuuraay ba nekk ci HLM, mu nduggal la, dina la jox cuuraay yu ni mut mu taaral, tegal la ay feem yu amul fenn, jox lay parfum de chambre, jox lay astuce de femme yu ne, defal la ko sa sachet, paquetal la ko ba mu baax, jox la. Boo ñëwee jox ko soxna, bu ko tiggee xool, xoolam day neex. Tey ji sax bu amul envie sax nekk ak yow sax, day gën a am envie, day gën a sawar, day gën a góorgóorlu. Danaan kii def fi ma teg, ah kii moom su ma ko bàyyee du baax ci man, kii moom naa gën ko jàpp, naa ko gën a, parce que surprise yooyu nga koy defal da koy bett ba da koy neex. Chaque fois li muy xalaat, nan la war a mën def lu tout yow ba satisfaire la, nan la war a def lu tout yow ba nga bëgg, nan la war a def tout yow ba yow nga ne yow ngay kontaan ci moom. Saa su ne ci loolu lay dox. Góor ñi dafoo leen dara jotu leen, Pantalon leen lu ngeen def yéen a ko tey. Jigéen dañ koy neexal, jigéen dañ koy nengal nengal, jigéen dañ koy yàq. Yàq nekku nekk ay dañ koy def ay façon, déedéet, danga koy yàq ci lépp ba du nam ma xarit, du nam ma waa këram, du nam ma kenn. Lépp ku muy nam ma, ku kan lay nam? Yow mii mu ko sekkal, yow lay nam ma, yow mii jëkkëram, yow lay nam ma. Fu mu toog seconde xelam nekk ci yow. Boo demee bu am 19 jabar, du buuse kër gi, du kerey boucan, parce que xam na ne fi nga ko teg ak ni nga koy nenga nengal ak wax ju neex ji nga koy wax, du ko am feneen. Jigéen ñi muy yàqee ci góor, def ay marqué empreinte am ba mu doy sëkk, mu leer na bu ko wanee ginnaaw day toppaat ci ginnaaw. Góor yëpp noonu nga war a amee say feem, di ko jox muy lekk ba suur, dëkkal ko fa nga xamante ne fu présentable la, même bu amul ne gànj, dëkkuwaay na rafet rek, dëkkal fa fu présentable. Boo nekk ak say morom nga koy sigil, bu nekk ak ay nawleem di ko yëkkati, donte ñun ñëpp a sikk, mais danga koy yëkkati, da koy gën a góorgóorlu. Bu nekkoon jabar bu sikk day changé na ñëpp a toog. Nga ne ko ma chérie, waaw ma chérie, yow tamit, ah ma chérie, kontaan naa ci yow de, yow li nga ceeb yaa ko tey, donte ceeb ba neexul sax, ñëpp xam na ne ceeb ba neexul, sikkil ko. Moom bu toogee yedd boppam dina xam ne carrément la def baaxul, bu subaa dina góorgóorlu. Nga ñëw nag waa jus bi neex na, foo ko fekkee mi toog ak jël ataaya bi teg ci joge la bokk, jël ataaya bi teg ko nànk muy baax, mu yàkkee añ nga xiimal ko mi naan. Góor day jàppale jigéen, lépp ci xeetu jonge la bokk. C'est que ñu lan moo ñu sonal fii ñun ñi en général, góoru Sénégal, du ñëpp, lan moo ñu gën a sonal? Dañ jàpp ne jigéen mooy sëy, jigéen moo war a def lépp, jigéen mooy jaam bi, jigéen mooy togg, mooy yàq, mooy fóot, mooy paase, mooy def lépp. Jonge bi yëpp dañ ko jële wékku ko jigéen. Déedéet, couple à deux la, sëy ñaar ñoo ko sekk, te ñaar buñ ko sekkee kon ñoom ñaar ñëpp war a mën a ku nekk bégal sa morom. Xam nga ni kii lii la bëgg, fekk si kasi. Des fois nga pett ko surprise, xëy moo sangu ba set, sañsel moo sañse, wala nga jënd ko sañse ko sañsel moo sañse, nga génne ko ngeen ànd doxantu, soit yéen a xool fu ngeen centre ngeen dem, resto yaay fi, plage, fu la neex nga génne ko. Loolu dafa bokk ci jonge góor, muy fréquenter say milieu des fois, muy xam fu ngay dugg di ko xam, nga koy dugal say milieu des fois, de temps en temps nga ciy baax. Mais nga ne yaay góor, sa jabar daa war a toog, du bouger, du dem, du dikk, xamul fooy fréquenter, fu ngay lekk xamu ko. Ah, mais góor yi nga xam te ne dañoo mel ni poobar, bu la tontoo ngay bëgg a xëm. Góor mën nga bañ jox dara jigéen ak na ko koy waxee du ko naqare, mais mu laaj ak liw tam awma ko, loolu bokkut ci jonge, loolu du savoir vivre. Jigéen mën na la laaj tey, mën nga ko sax yor. Ah ma chérie, tey temps yi dëkk bi taxul de, ay xanaa yëgu la xew, ñaanal ma rek. Yaramam day daw, jigéen dafa am yërmande, yaramam day daw. Dana ah kii de ko wax na ma lii, kon bu yoroon dina ma jox, day bàyyiwaat lépp mu seet. Yaa gis ñu yor seen poche ay millions, seen jabar di leen laaj 20, duñ ko ko jox te du mer. Nga gis ko yoru dara, jabaram laaj ko mu tontu ko xol bi tëb tëbi, boo ko joxee sax da koy gett. Kon góor ñi xoolaat leen seen comportement, da ngeen di naxante seeni geli, dina naxante seeni geli, di naxante seeni geli, dina naxante seeni jabar yi, yàq leen, nengal nengal leen, faale leen, suturaal leen. Góor daa war a jóge piir, waaw, teg ko ci condition falaayam. Allez, bientôt, bisous, bye. Ci yeneen film, ci yeneen waxtaan bii di ñëw nag, dinañ waxtaani jigéen ñi, jonge jigéen ñi moom dinañ ci dugg. Xam naa ne fa lay raar ba téenee façon bu nekk am na, ku nekk ak système, ku nekk ak say fem, ku nekk ni nga taje sa bopp ji nax. Allez, bye.